Noonu waaye bàyyi leen suma rajo bi waay. Kooku laa ilaaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله. الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ويتعبد الله لا إله إلا الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في شطه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد. Waaw gars yi, xanaa bëggu leen Mamadou. Mu koy wax ñii wax ñii noppi ko du koy Muhammadu. Waaw, sama rajo bi ci nekk. Ma nga sàmm jàppale ma li may dégg neexuma. Déggaguma li ma soxla. Dafa mel ni nag jigéen ñee ma ne ko. Wax dëgg xam nga moo ko gën a jël.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على أشرف الأنام وآله وصحبه الكرام وكل من والاهم واقتدى بسنتهم إلى يوم الندامة.
آمين يا رب العالمين.
Maa ngi sant ki jara sant, ki jara sant. Maa ngi ñaan nag, maa ngi ñaan na ñëpp a toog nag déglu ma léegi, na ñëpp bu kenn jógaat, waxuma bu kenn saraxe de, maa ngi ñaan bu kenn jógaat ba ca kanam. Yéen ku leen toll da ngeen a toog lu ñu sant ci jara sant, ndax lu xew booba lu xew rek. Man daal xam naa léegi nag may utal sama bopp sama rajo bopp, li may dégg dara ko baax bi ci yàlla sax. Ah, ci jara sant su ne ma wax leen ko, jamono fi mu toll ci évolution, problème rajo ndax xew wi na.
Waaw.
Xor xew wi na wax. Waaw, xew wi na, xew wi na, yi xew wi na waaye. Ah, ki jara sant mu yàgg
Waaw.
Lu koy sant.
Ko loo dégg moom, lu xew moom. Léegi rek laa la bëgg a wax, nit amu fi lu mu mën. Lay mën di kenn naa mën mooy Yàlla. Da ngay xool toogaay mu fekkee waxtu bu nit bul sori, bul woo sëriñ, bul woo professeur, ku ne xoolal sa bopp. Soo mënul gis sa bopp nga xool sa moroom. Di def bopp, def li ci nekk lu ne nag. Sa suuf ci boppam yàq lu ne tubaab mën na ko defar ba mu def nag lii. Def bopp, def bopp, def génne bu ci nekk, bu ci nekk, bu ci nekk. Xaalis bari na, xam-xam bari na, waaye li ma lim benn la ci nit mënu la sos. Loxo ñëw, tànk ñëw, nit koo gis na nga toll ci njoolaay, na nga toll ci yaatuwaay, ni nga toll ci biir sa ndugg tànk noonu lay toll. Wala ñu dem ñu doon di tudd keneen ci taxawaay nit la ñoom Cheikh Mbacke jàng keneen keneen boobu ngay dégg ci tabax ci nit la ko nit roy. Kon gaa ñi ki man lii kenn moom boo ñu jël suñu lépp di ko delloo, gën a jégalu, gën a yeeslu, gën a def di leen jël fa di fa tabarakallahu lépp li sëriñ Ablaye lépp Baye Ablaye ñu ngi fillaahi yàlla na ko Yàlla tax njabootam, rakk yi, doom yi, sët yi, jarbaat yi, li nu ñaan ci moom loolu la ñuy ñaan ci ñoom, loolu ñu ñaan ci ñoom moom la ñuy ñaan ci lislaam bépp, xaadir, tijaan, murit. Lii ñuy ñaan ci suñuy kilifa loolu la ñuy ñaanal kilifa yëpp, wér, yàgg, réussir. Ah, mu ngi wax Ummul Qura laqad qada Allahu bi hawli wa quwwatihi an istama'a al-umma al-islamiyya fi hadihi al-umsiyati al-karima fi Umm Qura. Man sama Ummul Qura wax la de, mu ngi wax ne Ummul Qura ma xeet yu ñu ko jëm ci xeet fu mu ne jëm ci dëkk fa la ne. Xam naa kon ku ñëw ci gën ci dëkk la xam ne kon gën ci xeet moo fa ne. Waa Lébu di Xuraysh, waa Lébu di Xuraysh, waaye loo ci mën?
Dara dara dara, nangu rek.
Waa Lébu di Xuraysh.
Ay quoi xam naa mag bu ngay naan ba mu koy kaa wax ñoo di askanu njiin teg ca lamba leer na ca bopp. Alhamdulilah. Sama kilifa bu baax nu mu tuddati ay bàyyi leen mag moom sama góor gi nu mu tuddati ma dégg nga ko baat de tey dégg ko baat bi. Bàyyi ko, maa ngi lay ziar, maa ngi jël ziar bi jaare ko ci yow nga joxal ma ko magi tund bi, magi Yoff yëpp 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 yëpp. Ñu ne tànt bi maa ko daan tàntal sëñ Ablaye ak Baye Laye. Boobu jàmmalaay lay doxe ko fii, su may dox dem dem doxaat dem. Booba maa ngi koy wax fii, li ñuy togg ci kër gi maa koy commande, maanaam tey añ bi lii la. Ñuy dem ba surga yi patron bi dénk leen liggéey bi taxaw nag muy patron. Lan laa leen bëgg a wax mooy surga ba ngeen tànk mu am fi ñetti fan tànk moo fi dellu si dara beesu dara beesu. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaan Yàlla ñu xam lépp am lépp, waaye gars yi Yàlla ñu defal lépp ci barkeb xayru xalqillaahi. Di gërëm nag fa ñu jóge sang bi yaa bari ni mag ñaa ngi toog waaye daayira bi ñëwuñu. Mag ñaa ngi toog waaye daayira bi moom ñëwuñu. Waaye baax na. Maa ngi ñaan Yàlla doon fi mag ñi xewal doon fi fa lépp lu yiw. Di gërëm it waa Dakar, nga jógee bari ci Dakar lañu yendu groupement central bu am solo lool. Di ñaanal gaa yi ndam ak mucc, ndam mucc. Di leen fàttali suba maxtataan bi ñuy def ngir Yàlla ak teddal teral liggéeyu Serigne Ablaye, teddal teral liggéeyu Serigne Ablaye suba. Bëgg nañu dërëm, ñaar dërëm, junni, 2000 ba million.
Waaw waaw.
Loolu nag lu waay am na ko andi, dafa mu dégg ñuy wax maxtataan. Gaa yi wax naa ko maam Alassane, maam Kumba Ndoye, maam Kumba Ndoye, maam Alassane. Gis nga dina leeri xaj na, dina taxi xaj na, waaye jëmm yi incha Allah li addina wër lépp lépp Sénégal gii lañu koy daje, ndax ci Sénégal gii Yàlla ci coobare li mu soxla lépp la fa def. Aaxiru zaman la ñu ne kon lu baaxoon bu ñu njëkk la ca gën mu ngi ci aaxiru zaman. Tànk laa ngi ne mooy Dakar. Li baaxoon ci gox yi la ca gën mooy Dakar. Li ñu déglu ñu naan Dakar baaxul, maa naan baaxul te doo ko jóg lan lay wut. Baaxul baaxul te doo ko jóg lan la. Waaye bàyyi leen Dakar bu baax. Lu ngay dem la ñu ne fépp baax, fépp baax, Tuuba baax, Tiwaawan baax, Njaasaan baax, Kawlax baax, Canaba baax, waaye gars yi ñu bàyyi Ndakaaru baax. Baax na. Nañu Lëndëm sànk fuutaay li tax ngeen di laay laay
Sangara, sangara, sangara.
Yàlla xam ne damaa génn entraînement rek yéen moom moo tax fi mu nekk. Walla ñu ne ñëw dëgg
Darkal.
Dégg nga.
Waaw waaw.
Mu ko daan ci noonu ñun ci lu leen. Bu ñu Yàlla raw leen alak ba yàgg mu ne bàyyi lay ñoo ni jàngul. Bàyyi lay ñoo ni jàngul. Ñu ne mu jàngal. Ñaari wax la.
La ilaha illallah.
Bay na ko lii. Seydina Isaa moom la ko def. Bëgg bala ngay jàll maa ngi ñaan cër bi ci jox Papa Thiaw. Papa Thiaw. Waay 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 waay, yàlla na ko Yàlla ful. Yàlla na ko Yàlla ful. Yàlla na ko Yàlla ful Papa Thiaw. Yàlla na ko Yàlla teg ca wuraf. Ndax wax na waaye dina lay jaay la. Yàlla na tege waaye nag Cheikh mu ngi nuyu nag suñu góor bu baax bii. Daa fekk nii waay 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 xam ngeen ne lii wàcc na.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Waaye fekk lii wàcc na. Waaye nag yàlla na fi yàgg de. Xool xool ji rek yàlla na yàgg. Yàlla na ko wér. Yàlla na ko wér. Yàlla na ko wér ku nekk borom guddi. Di ñaanal seen waay. Te ma dikk. Suñu mbokk, suñu xarit, suñu xarit, suñu lépp, suñu lépp, suñu lépp. Yàlla na ko Yàlla xaaree ak yi gën a kawe. Di jaale doomam yi fi nekk fa tabarakallahu. Xassa Allahu imaam al-Mahdi mu def jaw bi a'zami al-wazaif wa huwa i'aadatu kulli shay'in ila mahallihi fi nitaaq al-kitaab wa sunna. Yani Yàlla dafa jël cër bi gën a rëy ndax dafa gën a diis jox ko sunu mbokk lébu. Lébu boobu tudd Imaamul Mahdi alayhi salaam. Lan mooy cër bi? Cër bi mooy delloo lu nekk fa mu war a nekk.
Wér na.
Xatta yakuna nuuru diin al-islami mushi'an kama arada Allahu wa qaddar. Ndax rayonnement diine l'islam mag na ko Yàlla bëgg. Wa laysa al-amr amra ziyaadatin aw nuqsaan. Yokk na ak wàññi na, déedéet, du mbir mi. Bàyyi la yokk na ak wàññi na. Xam nga mbir mi lan la? Mbiru delloo lu ne fa mu ne la. Bu fekkee nag bàyyi ji yokk ci rafet njort ndax ixlaas la yokkee. Ñun ñëpp bu ñu fàtte ne sharia islam yi cosaanam alquran la ak sunna Rasul Rasulillahi. Mazahibul fiqh yi ay école la yu ñu bàllale ci alquran ak sunna. Ku nekk yaa nga attee ñi nga dégg ca fa nga dëkk ak sa jamono. Ku nekk yaa ngi wax na nga dégg ca sa environnement culturel ak jamono ja nga dundee la fa nekk ca nga attee. Am na ku ci am ñaari ngir muy imam Shafii, ndax al fiqh day soppeeku nag xasabal axwaali wal azminati. Ku xiyaas nag di nga teg wala nga ñàkk a def mooy jurisprudence. Ku ko def di nga teg wala doo teg. Yeneen ci bi nag ku teg ñu fay la ñaari kër, daañu la fay kër ku gëstu, fay la kër ku dab la nga doon yor. Ku juum nag ñu fay la kër ku doon gëstu. Ku gëstu yaa ko xam. Jaajëf laay, jërëjëf. Ku gëstu yaa ko xam. Waaye gëstu boobu dafa am yu bari yu dugg ne kan am na lu ñu yokk ci gëstu bi, am lu ñu wàññi ci gëstu bi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tamna'u imaa Allahi masaajid Allah. Nee na bu ko àddina yàggee, yonent bi nee na ci xadis, bu ko àddina yàggee ko ngeen ni jigéen ñi bu leen dem jàkka ya. Ba ñu demee nag ba ay borom xam-xam seetlu ne demoon jigéen ñi ñoom lan gis am na lu mu yàq, ñu ne bu ñu dem ñu ñoo ñëw waaye da ñëw ne jeex jeex ma la jeex ba ma fay te ngeen di waxal mana te man la wax alxuraan su ma ko ngeen di wax sama dund mu dellu jigéen ñi ci jàkk yi. Kon tey ñu yokk waaye du yokk ci man, dafa delloo la ne loola fa mu war a nekk. Ah, ak yeneen yu yokk rafet na ko mu rafet lool, mu ñëw ne waxuma lii, dindi leen na ko. Gan si kaw si jàkk alxuraan la ko saxal day ko wóor. Laa ilaaha Rasulullah, laa ilaaha illallah.
Waaw.
Yàlla nee na kii li may wax ku ko def texe nga lan nga mu ne mooy ci defal rafet ci zahir ak baatin sikar di door a julli gaa ñi dindi ko ba wàññi nañu bàyyi lay ñëw delloo ko. Foo yokk waroo faa yokk mu delloo, foo wàññi te waroo wàññi. Lii mooy cosaanu mbir mi. Doomi Alassane andiwu fi diine ju bees, andiwul sharia bu bees, beneen Quran bu wàcc bu bees nekk lu mu la wax moo nga ca téere ba. Yàlla wax na ko bu wér, moo nekk mu waxoon ci sunna Wala ku ko ñàkk def ñaara xam ko wala ñàkk koo xam, waaye lu des tax nekk. Moo tax mu ne bu ngeen gisee ci moom jëf ji ko di wax ak moom du bàyyi noonu te xot ci koy moom weesuwul Alxuraan ak sunnatu Rasulullah. Moo tax dama ci suratu Ali Imran aaya 179: maa kaana Allahu liyadara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yahiza alxabiisa min at-tayyib wa ma kaana Allahu liyutli'akum ala al-ghaybi walakin yajtabi min rusulihi man yashaa'u fa aaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Aaya bi Imran aaya 179. Yàlla ne yéen jullit ñi, waxul ñi ci def al réew mi mutlaq, nee na da ngeen dem ba jël fii teg fii, jël fii teg fii, nee na nag bu boobaa soppi boobu du ma ko bàyyi noonu. Ali Imran 179 nee na bu ngeen demee ba soppi diine ji, dinaa def lii, du ma nangu. Nee na itam lii xew ëllëg mënu leen koo xam, waaye nii lii xew ëllëg ak li yàqu ngir mu defaraat ko, damay tànnaat ci sama yonent yi ñu la neex ngir ñu ñëw defal ma loolu. Loolu gis nag ku ne man nga koo firi neneen, waaye bul fàtte ne alquraanu unzila ala sab'ati ahrufin, alquran ci juróom-ñaari araf la wàcc. Wax boo jóg ne noonu la, keneen xam na nga ne gëm na loolu la. Juróom-ñaari araf, maanaam juróom-ñaari at yu firi. Te maa ngi def ak boo ko wax man naa ko tëgg 70,000 yoon, te bu ma ko waxaat du dem ci te kenn ci bokk morom. Sëy naa Isa wala Ibnu Mariama daan wax ni ne ci téye naaw rek ñu ne ko waaw, mu ne bu ñu may jàngal alxuraan, mu ne waaw, wala mu ne ma koy jàng. Sëy naa Isa nee na maanaa yi ne ci téye naaw rek mais ni la ko def, nee na noonu la maanaa yi naawee sama kanam ma leen di gis. Yàlla nee na su ngeen yàqoo dinaa defar pour ngeen xam ëllëg it, waaye du ko neex ci ñu ne neex te ña ma yónni woon yónni waat leen. Nee na fa aaminu, gëm leen billahi ci Yàlla, newul wa rasulihi. Fa aaminu billahi wa rasulihi la gëm leen Yàlla bu gëm ndawam yi. Nee na bu ngeen gëmee te ragal, nee na bu boobaa di ngeen am fay yu ngant. Kon al amr, xaqiqat al amr, amru i'aadati kulli shay'in ila mahallihi. Su ko defee nu ngi bàcc bu rëy, ma wax la ni lu waay di wute ci Sénégal da koy wute ci mbaax. Wax lu waay di wute ci mbaax Sénégal da koy wute. Mag ma wax ni ñooñu gën ma bu démb ñoom ña weex, waaye nag ñun ñoo leen gën ma bu tey. Foofu kër goo dem kaka sos bu dee ko wax la ko mu ñuul ñi liggéeyal gannaawam ña mu bokkal mënuñu ko. Tariixa bu ne nag dem ca fii ci réew li ci Sénégal def ci tariixa yi ku mu Sénégal mënu ko. Surtout lépp, surtout lépp léegi jàngale na dagg kër maye, jël xaalis jox may la seeni saa boo pare defar ko Ñoom seen lépp rek ko moom. Jàngal la baatin, jox la xaalis, jox la ko jox ko. Mais ñu sama bariwul, bariwul, bariwul. Moo tax bu ñu demee Maam Alassane mooy waajur al imaamul Mahdi, ma delluwaat di imaam Askari, di imaam Askari du moom. Defe naa li aju ci ashia isna ashri mooy lay séddale wala nag am na ci lu mel ni ko fii laa ko defoon fii, xam nga tax ngeen ko du noonu. Donc nag lu baax lañu, waaye kii ñuy wax du foofu. Alayhi salaam moo ni walil Hasan fiihi wilaada wa lil Xuseyni fiihi wilaada. Nee na maa jur Asan am na ca juróom, Xuseynu itam am na ca juróom, muy Alassane ak Seeni. Moo tax Alassane ak Seeni ci loolu taxuloo jaaraama baay laay. Alassane ak Seeni ci loolu taxuloo jaaraama baay laay laay. Ñaari seex yi ñoo am lu tax seen diggante. Papa Seck, maa ngi lay ziar bu baax, mon professeur, jërëjëf. Amul xew am ku seex yi seex na ko def am doom tudde ko doom ja muy Alassane. Alassane boobu moo jur Limaamu. Kon xoolal nañ ko bokkee, xoolal nga yàgg. Wax naa ko ñun am nañu buñ ko jàppale suñu bopp. Bu fekkente ni Yàlla dana yonent bi wa innaka la ala xuluqin aziim, yaa baax te rëy rafet jikko loo taxaw mais ko gaa yi nit ñi ma ñee maa ci jikko yi ko jël suñu bopp yi jikko am. Kon jël ci ñëpp doon xaar jox mu leen, waaye joxul joxul. Damay wax ci maam Alassane, koo xam ne rasul tur yii muy tudd yii yëpp, Alxasan mun lii mu nekk yoo ñu jox ko cër it bu ñëw saa julli waxtu wi yaa ngay xaar mu yëg ci drapeau mooy wane waxtu julli, mais gars yi cër moo dul loolu li. Ah, Maam Alassane koo xam ne li gën a farata muy rëy dakk fii nag lu defaloo sa kanam mu téye cër bi mat ko lool. Ah, ñi dem nag ba Yàlla jox ko ci ñëpp doon wër. Li may wax na ci ñëpp bàyyi xel. Yow li nga am jox na ko Limaamu, Limaamu jox na ko Limaamu.
Dafa may doom. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ci taxawaay. Yàlla na Yàlla fay. Dégg nga léegi ñu ne mbay de xale yëpp yokku lu baax ko mag. Yàlla na Yàlla fay. Na la Yàlla fay bu baax a baax. Maam Sëriñu Soose dafa ñëw Kongo ci xëy ne leen laay ci may gis ci sawu bi kan la. Ñu ne ko foofu de am na wàllu yu fa nekk boo tuddee Tafsir Abdou Ndoye du ca d'accord. Moom rapport la bind, moom la kitaabul usul bind, Tafsir Abdou Ndoye usul nga xam la ilaha illallah. Soose bi def ay kocc kocc, def ay kocc kocc, xëy na leen nañu ànd ziyaari Tafsir Abdou Ndoye. Bi ñu ñëwee góor gi dafa leer, bul fàtte nag ne lii ngay wax waa kër gi muy Tafsir jërëjëf kii mu ngi ci biir nit ñi. Bi ñu ñëwee Tafsir Abdou Ndoye dama ñu fa ko biir bu ñuy génn mu ne leen moom fa la ñu soose sëñ mu ne ko lan mu ne ko nañu dem. Waaw, ndax mu ne ko naka yaa ñu daal di wéet fekk boobu doo jot yooyu jël ay seen rabal ak xaalis jox ko jël ni nga téye ndax man nga du ma fekk. Bi mu waxtaanee mu ne ko li may gis ci dëkk bi ñëw sa kër bi nga topp boo ci néew kan la. Tafsir Abdou Ndoye tontu ko ne fat xam nga lu tax pour sécuriser li maa wax ni moo tax ma ne wax lu ñu ma def ko ku ñu ma suba loolu soo fi ñëwaat la baatin waxtu bi nga baax ñu déglu la ba xam looy wax. Góor gi nekk ci fii ba muy dem nag wala nit mu dellu fa ni nga xam mu ne ko ki ma doon laaj jiwa Limaamu la naka nag parce que nag dafa la may ko mu ne ko jox ma sëriñ ma mu ne sëriñ bi yóbbu xaalis bi yóbbu boo demee doon leen ma sama doom ci ñaan gaañu Yoof def na ci Limaamu lu mu man. Ah, du moom nag, du moom, waaye ba mu feeñee Mbàkke ay boppam lay def ko lépp kon c'est logique. Su ne ñëpp ne woon yow àdduna ne biir la, àdduna dañ naan dañoo biir de, waaye nit la ñëpp yow ñëw ñëw dañu nekk ak yow. Où est le problème? Ndax dafa tax du moom, ndax dafa tax du moom, wala ndax day tax du moom. Gis nga ñuy dox di dox di dox sama mantaan matal dem ci 28 su ma juumul rek li ko c'est que ci ñëpp yi mooy ci kaw néew gi te naa ko la bàyyi lay jox. Bu ko defee dama waxoon bu seen jot yéen li may wax ci laa gënoo leen ma ci bokk. Xamoo ma xeet li mu def lépp mënoon na bàyyi ma defal ko, li mu wax ci pape yëpp mënoon na maa jox këyit bi rek ma xeet nag ngeen jox ma xaalis bi.
Tudd mbaax. Bàyyi lay andi baax. Digal ma mbir mu baax. Gaañu nan la ñuy def ba baax. Li wax nag daf na di def. Waaye bu dëkk mu def bàyyi ci fii. Xanaa dafa fexe ci noonu yéen. Gaa yi ombal leen ko. Ombal leen ko bu mënee daanu. Laa ilaaha illallaah bu man ñu la soxla. Wala may taxaw. Damay wër ci sa kayitu papa yi. Ba ma gis mu àjjale boppam mu ci Maam Alassane. La ñu naan Fuuta la. La ñu naan Alwaar la mu ne maa ngi. Am na lu ci sama ay dëgg mu nekk man waxaguma ko. Billahi maa ngi ñaan su ma def àll bu ma koy wax 40 minutes moo tey. Gaañ na mu ne tuuti nit ñi. Li man Mamadou wax dafa laaj sa maam Sey ne ko sa baay Yàlla di ko yónni ma yonent. Maam Sey ne ko waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko mu yónni la nga yonent, mu ne ko waaw. Te sax suma àjjuma la suma àjjuma. Mu ne ko kon fii nga samay jox loo xam ne su ma ci jàppoo man Mamadou wax naa ko waaye yëpp daañu baax fii, baax fi àdduna, baax àllaaxira, am na ak suñuy bopp. Ndax bëgg ngeen ma wax aaya yi?
Xoolal borom ko ci mooy fees yéen. Dox leen nii ma xool. Ok. Jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale ak kenn. Yàlla nee na jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale ak kenn. Wa bil waalidayni ihsaanan. Te ngeen jox seeni waajur seeni cër. Toppatoo seeni mbokk. Ko gis toogaay bi xam ne toogaay toppatoo ay mbokk la. Xoolal nag ko ci toog te ku ne xam ne koo gën a ne ca xale borom kër ga gaa ya ko toog. Wala jël xurba rafetal leen jëm ci seeni bopp. Wal yataama te ngeen rafetal jëm ci jirim yi. Wal masaakiin te ngeen rafetal jëm ci seeni ñàkk. Wal jaari dil qurba koo bokkal te muy sa dëkkandoo jox ko cër. Koo bokkaloo itam te muy sa dëkkandoo jox ko cër, doo ko sagal. Wa saaxib bil janb ak saaxib bil janb mooy ki ngay àndal di dem, moo xam da ngeen di dox wala da ngeen di dox wala da ngeen a war a dox ndax wala daaw mbar wala ngeen jënd Dakar wala ngeen dox ba amewa wala daw wala ngeen dox wala kay. Yàlla nee na kooku dëkkandoo la. Wala tamit ak kooku yow ci dëkk te ci mu wàcc. Wa maa malakat aymaanukum ak la ngeen yilif, rafetal leen jëm ci ñoom. Inna Allaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan faxuuran. Laa ilaaha illa Allah. من هو المختار الفخور؟ من هو المختار الفخور؟ الذين يأكلون ويأمرون الناس بالبر ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Nee na ki rek yi ni tey jiital, nee na mooy ki yor lu ne ji ne du ko bokk ak kenn. Day yor lu bari, boo ñëwee nag dafa xam ko, mu ne la Yàlla xam na ne finaanoo ma te finaanoo la kat compte yoo xam ne dara daw wax ne dara nekk ak ki Yàlla jox xam-xam nga ko wax ci nit ñi ay intérêt tax mu wax lii nëbb lii. Nee na ko def lii, ko yor doo joxe, xam doo waxe, ko yor doo joxe, xam doo waxe ndax ay intérêt. Nee na bu ëllëgee nag yow it mu dugal la ko soxla.
Yéen a ngi ñëw xanaa saxal na la ilaha illallah. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. لا إله إلا الله. Lu mu joxe gis na la tax, lu mu joxe gis nag moo tax du mu Yàlla xamuñu ne ko politique la ñëpp. Nee na tey ku nekk seytaan xarit yaa teewoon sa bopp xarit bi gën a bon ci xarit. Wa maada alayhim law amanu billahi wa yawmil axir wa anfaqu mimma razaqnahum mimma razaqahum allahu mimma razaqahum allahu wa kana allahu bihi alima. Inna Allaha la yuzlimu mithqala darratin wa in taku hasanatan yudaaifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Nee na waaw, lu mu leen di wan suñu gëm jox ma sama cër, man Yàlla gëm ne àdduna mooy jeex te li ma leen jox ña koy topp di jox ña ko soxla. Wa kaana Allahu bihim alima. Yàlla nee na lu fi nit def xam naa ko. Ne nag inna Allaha la yazlimu mithqaala darratin, ne lu day nit fekk ba man Yàlla dama ko tooñ nit. Waaye nag nee na boo defee lu rafet ma ful ko jox la lu jóge ci man loo xam ne pay bu rëy lay doon. Mu mel ni dañ ne sang bi loolu lépp nag kañ lay daje. Bàyyi ba mu wàdd nee na maam Seydi nee na aaya bii ci biir bi may bëgg a wax da ngay nekk suuratu Nisaa yi li may wax fa la nekk 36 ba 42, 36 ba 42, 36 ba 42 ca suuratu Nisaa aaya yi ma waxtaane fa la ñu nekk. Boo jëlee mooy aaya 42 mu ne Seydina Isaa ne ko mu ne ko tëj mu ne ko bu doon garab bu yëlu nit juróom fi lay jóge wala xobam wala fa ñu ko roosee. Mooy ban fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bi shahiidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiida.
Tafsir nee na Seydina Isaa ci boppam moo ma ko firi. Nee na moo ko wax Yàlla nee na waaw nit ñi nan la ñuy def. Dama Yàlla yónni dajale ña mu yónni woon ñëpp def leen ba ca kuréel. Sourate Nisaa yi aaya 42. Nu ngeen di def su ma jëlee ku ma yónni woon def dajal leen ci benn jamono def ña ci ëpp ñu bokk benn xeet ma jël la yow yonent bi ngay seen ilimaan. Sourate Nisaa aaya 42 moo tax ma am na ci am na ci waaye tamit am na lu ko mën a wax na ngeen koy bàyyi xel. وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ndeysaan.
Mooy aaya 41 bi parce que bopp mooy 42. Gan waaw ndax ki ne fii lu nu maam ku nu sa maam ñu ne ko maam la ku nu yaay ñu ne yaay la ku nu baay ñu ne baay la waaye xoolal ba kay ko jëlee gis naa min kulli ummatin bi shahidin wa ji'naa bika ala haa'ulaa'i shahiidaa. 41 sourate Nisaa parce que topp mooy 41 njiit la ndax doon na nag lu na way jëlam ku ko ne du yow ba yaay na la yow la nga doon moom la ku ko ne du yow soo xiifee ñëw ma jox la nga lekk ku ko ne du yow doo raflee mu sàng la ku ko ne du yow soo amul foo dëkk mu jox la kër ku ko ne du yow boo amul foo dëkk mu jox la lal ku ko ne du yow moom li maam soo tolloo ci takk soxla amoo la takkee mu jox la ku ko ne du yow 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 waaw yeneen la
Ndeysaan.
Mag ña dañu wax lu tekki ñuul jëm ci yow bàyyi leen ne déedéet. Sama dafa génn kër gi am fu mu jëm ñu xiir la foofu Démb bàyyi laay dañu muur. Mu ne leen di ngeen alku de, bàyyi laay dafa ko oo duñu alku. Ndax bu Yàlla na moo teemu alku, dafa toog laax bi, yàq kafi, suufe kafi, dindi kafi. Soo ko yàq na yàq togg na kafi, yàq ka siis ka doo segi xool na la yàlla nga bàyyi laay. Mooy sa maam yónnee ko teraanga. Moom yore nee na ma jox ko ko, mu ne ko ne limaamu nañu baal. Man dañoo rey ba ñu jeex, waaye ne ko man de bëgguma. Maam yooyu ñëw wax ko ko. Bàyyi lay ne ko dégg na ma ci baax. Ñu ko ay fan foofu ci àdduna mag ña ne alku na. Bàyyi lay ne doo ñëpp alku. Ndax maa soo soo sori. Maanaam may li mu di la déglu. Muy la mu wax li nga ci moom. Te muy dëgg ci moom, la mu wax muy dëgg ci moom. Ci lay taxaw ci dëggub Yàlla. Ramu ko Yàlla dugal ko àjjana. Yàlla nga bàyyi xel. Damay bind saafara. Saafara. Jox la nga xool. Damay bind saafara. Jox la nga xool mu tey. Wala nga jël la. Ñaari jox la mu tey. Yàlla jëlal boppam ci lu mënut. Defar ci boppam géej gi wër ya Ngor Wakaam. Boo ko jaay géej gi ku mu wër. Benn iil, ñaari iil, ñetti iil, ñetti iil, ñeenti iil. Waa dina ne laay ñaar ñoo sax. Turu moom du ci xeer maanaam. Turu moom lu ci xeer. Parce que turu moom lu ci xeer.
Demee Tuuba am na fa Cheikh, nga dem Tiwaawan am na fa Cheikh, nga dem Njaasaan Sëriñ Ablaye am na fa Cheikh, waaye teewul fu mu dem ne sama maam Yàlla ko yónni. Ba pare nag di taxaw Issa Mbaye. Waaye
Rafet nga bàyyi laay, rafet nga diine, sell nga baay, rafet nga ay doom, te set ya baax na baay.
Dafa mel ni bool yee man ci mu ne. Dafa mel ni bool yee man ci mu ne. Mooy la yàqul ma. Foo te ci jëm ci woote man kay ni naana xayar ci
1687.
Waaye donc ana Papa Seck, yéen a ngi may dégg. Yaxya dafa ñibbi xanaa. La ilaha illallah. Bàyyi laay day seen nga yoo taka tey non mu ngi ñëw pour ne or mooy doon dem ba génn xool yoo xool daal di wéy dindi gerte mu ne wël nit ñi xool dëgg wax la mu waxoon dem ba naan yoon maa ngi dem waaye maa ngi ñëw. Danga doon nag bàyyi lay di wax ak yow naan yoon dëkk bi maa ngi dem waaye maa ngi ñëw tii na wala wala dafa jeex nga dem mi ko sax lii nag mu ne leen maa ngi ñëw. Fii laa juddoo, fii laa màgg, fii laa màgg, fii laa wootee, fii lañ ma wuyoo, fii laay dee, fii lañ may suul, maa ngi ñëw. Maa ngi dellu si. Daa dama jaar nga doon ci toog na sax ndax àjjana xëy la. Gars yi ñoom ak waa Yoff ñoom jàppante nañu fexe ba bu ñu kuur xàjjale ay bokk di ko tàkkoo ay bokk lañ. May laay mu ngi naan Yoff laa di dem waaye maa ngi ñëw ba yàgg mu ne Thierno Sarr ne maa la yow la mu baax li lépp jël na ci jox li maamu ñoo ko ci ñëpp ba muy metti metti piir ñoom la jëkk àndal moo ko naan Thierno Sarr ndax yoonu àjjana bi xëy na la Thierno Sarr na ko àjjana ci yoon moo tax xanaa da ngaa fàtte na man Thierno Sarr rongoñ ya tuuru bari ay def àjjana nga muy nekk tamit ci yëpp ci jëm bi wax maa ngi gis nag billaahi laa wax wallaahi laa wax Yàlla mu def àjjana ku Yàlla bind fii nga lay fekk. Waay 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 te nag man maa ngi leen def ci appartement fii la leen di jëkk man lu ma mën a am lu ma amul naa am foofu appartement moo tax ma dafa rafet nga bàyyi laa rafet nga rafet. Léeg-léeg moom rafet nga bàyyi laay ah rafet jikko rafet jëmm ma xam na muy solo rafet nga diine diine su mat sëkk cëru Yàlla day ma cëru nit ki day ma li ñu tuddee àdduna cëram day ma àllaaxira cëram day ma xale day taxaw jël cëram mag taxaw jël cëram góor jël cëram jigéen jël cëram nature bi ci boppam gis nga droit universel des nations bàyyi lay rek ko matale tubaab yi sax matale ko ci la naan maa ngi lay neexeeku commencé sa ndox ba ne maa ngi xool tax xataa ci luuti diyaarikum dinaa ngi ci kër gi lu ma koyee droit universel des êtres boobu nag mu ko rafet nga bàyyi laay rafet nga diine sol la kaw gaay Rafet nga bàyyi laay, rafet nga diine, waaye sell nga gaay. Xoolal kanam yi, xoolal ci yi, xoolal daayira Maam Alassane avec seen loxo, daayira Maam Alassane ma xool loxo yi. Damay wax ni booy xool saa ñëwal yokk na. Fekk la seetaan kii toog dañ ko doon seetaan nii, ah, xool ba pare di dox seet kii dañ ko daan seetaan. Rafet nga diine, sell nga gaay, rafet nga ay doom. Cheikh Ousseynou nee na, Pape Seck nee na, Chérif Ousseynou nee na da daan jóge këram ba pàkk benn bi ba mi daan liggéey ngir seetaan Basir. Waaye yéen xam ngeen ne bu Ousseynou lay seetaan ci kër ci kër ci baax. Benn dafa dese benn waay ci benn mbedd Paris, ñu ne ko ci doomu Sëñ Ablaye la. Mu nekk doomu Sëñ Ablaye, mu ne ko mu nekk le grand frère de Chérif Ousseynou. Waa ji ne ko wëcc. Waa ji dama xool ba yàgg mu ne ma laa, mu ne ma gis nga bi fi Chérif Ousseynou ñëw njëkkee ñëw, ma ne ko waaw. Mu ne ma def ne cëpp ñu ànd, nee na moom mu yoroon ko bagage. Nee na keroog xam nga lu ko jaaxal, nee na mbedd la ñu Ousseynou jaar, tubaab bu ko gis xalaat toppam ci ginnaawam di daw naan non, c'est pas possible, c'est un prophète, kii yonent la, ndax la mu mel. Waaye Ousseynou moom buy xool bas nii. Rafet nga diine, sell nga gaay, rafet nga ay doom. Ah ah
Barkal wallaay.
Ay.
Wallaay wallaay wallaay.
Rafet nga ay doom.
Wallaay.
Waaye xoolal xoolal li mu ko
Wallaay
rafet nga bàyyi laay, rafet nga bàyyi laay. Sëriñ Matar nee na wax na ko, Baye bu Paate wax na ko, wóor lébu lébu xabilatul giir la ñun olof bu bokk ci wàll. Nee na boo leen xamul seeni kër mu nga ca saw ba, waaye nag sawu ak saa bu gën a sori la. Mu ne nag mu ne ñu nga nekk ca tefesu géej ga fii ci baarul maghribi ca géeju tundi montagne saw ba
Ku ko Abdoulaye Makka kan moo fi yoona.
Nee na ay mool lañu dañuy gis nee na ci seen sababu suturlu ak jot lu ñuy sol. Nee na moo tax moo wàcc ci xel nga lépp.
Seydina Isa alayhi salaam fekkewu ko ba noppi, waaye nag Cheikh gis na ni Seydina ma jot doo xam ndax nit la, doo xam jinne la, doo xam malaaka la, ndax kanam ñaata boole moom doon dafa rafet rafetlu. Jaajëf jaajëf, bu leen ñu fàtte ci góor si jërëjëf. Kon rafet na rafet rafetlu. Seydina ma doon rafet rafetlu. Defe naa mag ñi nee na lu ko xamul Limaamu te xam gis Maam Babacar gis nga ko. Waaye xoolal kii borom nataal bi. Xoolal li la nekk ci moom loolu rëy bu Seydina Isaa toogee ci sa wet wala ngay taxaw seen yaay da ngay jël moom moo lay loolu njool njool moo leen tiim loolu xees xees mu gën laa xees bu ñëwee tàkk ci ñuulaay su ma ñëwee mu gën laa defe ñuulaay. Rafet nga ay doom te seet ya baax na bàyyi naa photo boobu mu toogee te jàkkaarloog soxna sa dëkkandoo maam Awa Samb booba dëgg ne maam Awa Samb fi dàq ci àdduna sa doom sëy bi dafa Awa maa la dàq da koy jar ba koy waxtaan ak sa soxna rek ci la maa la dàq ñuy yore ko maam si dina def xoolal ko kanam boobu benn la tàgg ko benn mooy ni ma toogee soxna si toog nii moom muuru soxna si muuru maa koy di xool maa la dàq ak dàqoon na la. Seet ya baax na baax ndax gars yi nag loolu baax na ko wala baaxul ah ndax sëy ba baax na ndax sëy ba baax na ndax ay waxtaan baax na ko xool lu la kon gaa ngi Ku gëm na gëm diin. La ilaha illallah. Ku gëm na gëm diin. Ku weddi noonu mooy ci bàyyi la yawmal xiyaam moo kabir la moo di bàyyi. Gaa ñi dafa am lu ñuy jëlaat nag. Moom mooy ñëw ci kat dafa am lu ñuy jëlaat. Gaa ñi wax dëgg Yàlla, Yàlla fay ñu Maam Alassane.